Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Bokki att bi, nu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel te di leen ñaanal jàmm, di ko sàkk fi yéen, di ca jiital kilifa ak barab bi, Sëñ Abdou Samad, di ñaan Yàlla mottalil ko yéeneem te nu ànd koog moom, di jël nuyoo mbooloo mi di ko teg ci loxol maam Sëriñ Samb, di ñaan mu fekk ñëpp ci jàmm, di sàkku sunu borom mi nga xam ne moonu dimbali, jox nu buntub ngëneel ak yërmande, muy buntub mucc fi nun tey jii ak ëllëg, muy borom Tuba. Mbind mi nga xam ne mbindum boppam la, mu jëmale ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne dafa doon mbind mu taxawe ci jëmmu ak mbind mu taxawe ci ruux. Jëmmu ji joxoñ jëm ci ñi mu bëgg a dimbali ba noppi askanale ko jëmmam. Ruux gi di jëmm ju taxaw ngir xettali doomu adama ba mu jaral ko mu féetewoo seeni doyadi ngir sàkku seen boroom defal leen texe tey ji ak ëllëg jën jëm. Maa ngi ñaan jëmm jooju, loolu ko muccuk jaam ñi jaral, Yàlla na nu dimbali ci kàddu yi ba roofu ci jëmm ji, ubbi xol bi, leeral xel mi, fecc làmmiñ bi jaay Seydina Muhammad, barke Borom Tuubaa. Bala noo dugg ci xasida gi, dañuy laytaayoo tuuti ci jëmm ji bind mbind mi, nga xam ne bi muy bind xasida gi toog na yaari at doog a tàbbi ci tukkib géej gi. Nga xam ne Yàlla musal na ko ci gépp njuumte, ci Yàlla mi nga xam ne mooy kidul juum. Fekk na ab jaam lii mooñu ci moom mooy njuumte ak fàtte ak i bàkkaar ak i rëcc ak sàggante akuk doyadi akuk moy, lépp Yàlla faxas na ko bam set ci wicc, ba du ko jëf ci cër, du ko tudd ciw làmmiñ, du ko xalaat cim xel, du ko yëg cib xol, du ko gendiku mukk ci àdduna. Wax na ne sunu borom musal na ma ci jóg jëf ci ak neen. Ab jaam bu àggee foofa ëpp na di jëm ci mooy, maanaam du ma jóg mukk di jëf ci neen. Lépp lu may jëf dama cay am ndigalu sa borom, su ma ca noppee ma am ca pay gu ca kenn amul ku ma ca fekk. Ki Yàlla yóbbu foofu nag moo bind xasida gi. Kon ñu jël xasida gi ci tolluwaayu ruux gi set wecc na ci leer, ànd ak xol jublu Yàlla, ak tolluwaayu jëmm ji nga xam ne melaw nit daane ci moom, muy fas yéenee jóg ngir tekki ko ci takk yi ngir mën a dem. Léegi xol bi set takkook Yàlla te lu dul Yàlla newul ci moom, wuutu na faf jëmm ji nga xam ne laxasoo na ci ay gàkk ak rëcc ngir jël aw meloom, ndax koo bëgg a tinu te digganteeg kan koy tinu da ngay taxaw taxawaayu melow jëmm jooja ci woyof ak wàcce sa bopp ba lamboo ay tooñam ngir sàkku kay musle ne ko tij ma ci, tij ma ci diw, tij ma ci diw. Salaw dem naa ba féetewoo ay tooñam sax ngir bëgg rek nga tij ma ci. Bu ko defee jëmm ji ruse la, ruse la ñooña, ruse la, maanaam mu ruse ñooña jëmm ji bokk la bëgg a wax. Kon ki dem ba wàcce boppam ci ñaari mbir, fas yéene muccug jaam ñi ak toroxlu diggante mag boromam, àgg na foofu mu làmbaayoo mbalaanum tooñkat yi ngir bëgg mu ñu mucc ci Yàlla. Dëgg dëgg kii moo mën a wallu. Xaaral ma làmboo seen mbalaani tooñ yi ba féete woo ko sama diggante ki ngeen tooñ, Ndax mu rus leen ci sama jëmm ji. Loolu mooy xasida gi. Wax na ko ci xuqal bukka, mooy ko Yàlla may ba yóbbu la ci melo woo xam ne lii bindeef lépp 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 ubbiku nañu ci jublu la, rawatina bindeef yi munta mooy ñëpp xam nañ ki nga doon. Rango yëpp tuur na jëm sa jëmmu, melokaan ni ñuy waaja ba jëkk yëpp Yàlla def na ko ci yow, dem nga ba amatoo sañ-sañu nëbbu ko. Te am na koo rus, am na koo ko ruse ba mënoo joxoñ sa jëmm ji ne kii mooy man, nga làqu ci yenn ci gaañu baax ñi ngir jël sa melokaan woowu jox leen ko ngir bindee fi mën a jariñu. Loolu mooy xuqal bukaaw ala saadaati amwaati tabkil araadi alayhim kasamawaati. Yàlla na ci jooy ñeema làqu te sama jëmm ji lay wax, ndax bu asamaan jooyee ngir jëmm, suuf jooy ngir jëmm, kon kuy jullit war ngaa jooy ngir ñooñu. Xaaral ma summiku ngir wane lees munta nëbbu te rus naa ko wane ci sama jëmm ji ngir diw, ma làqu ci gaañu baax ñi wane sama bopp. Xaaral ma ñëw nag ngir sol mbubbum musle ak sàkkoo tinu ci way bàkkaar yi nga xam ne ñoom ñëpp ci man lañu war a mucce, ma féetewoo seen tooñ yi, doon seen jëmm yi ngir sàkku ñu mën a mucc fi sa borom, te du ñu man du ma ñoom. Xasida googu nag lañ bëgg a waxtaane. Ubbee ko ci li képp kuy jullit wala ubbee ci mooy bismillahi rahmani rahim. Maa ngi ubbee ci buntub ki lépp na ci moom ca dara génn ko, arrahman, ki nga xam ne moo yore xéewal yu lëw yi ak mbaaxam àgg ci mu mën a jox ku koy jaamu ak ku koy moy. Arrahim, ki yore xéewalu jagoo ga nga xam ne mat gi dëgg mooy ku nekk rek la nga fa yelloo mu jox la ko. Wa sallallahu, yal na taraangam sax ci ki nga xam ne ala sayyidina mooy sang ba, Muhammadin di aw turam, wa sallama ca mu amuk mucc tasliman guy sax. Awnuka ci yow dong yaa muiinu la ñuy def ab dimbandikukaay, ab dimbandikukaay. Wa bika ci yow dong it nasta'iinu la ñuy sàkku baatum ndimbal. Alhamdulillahi, lii sant lépp ñeel na la, wahdahu ca musulaa génn. Wa salaatu say xéewal ak say teraanga, wa salaamu ak sa mucc ala man Yàlla na sax jëm ca ka nga xam ne laa nabiya déet ab yonent bu ñuy jox ab yonent ba'dahu di ñëw gannaawam. Ama ba'd, gannaaw loolu yi nag ma jublu ci li ma bëgg a wax, jëmale ko ci ñi ma ko bëgg a jëmale, wax leen li ma bëgg ci ñoom ba mu jaral ma ma féetewoo ñoom ki ñu doon ngir wone seenug mucc fi ma jaral ak fi ma toll. Nee na gannaaw wax jooju nag, fa haasihi saadatul muridin, dafa am yu ma tënk ngir sàkku ci texe képp ku nammu te nammeel ga nga jaarale ko samak nammu. Loola nag maa ngi ko ubbee fas ko ca yaakaare ko ci fi am daahi gayril mursalin, ci tagg gi may tagg ki nga xam ne ni moo gën ci képp kuñ ma sa yónni. Bokk yi, dafa am xasida yoo xam ne sëñ bi da koo boole tudde ko ne lii mooy texe way nammu yi nammu ci seenug nammu, ñu dikk sof ko ci sabak nammu gi ma nammu jëm ci sa borom. Texe googu it nag maa ngi ko sof ma nit ci ñaane ko sa borom ci tagg gi may tagg jëm ci ki nga xam ne ku Yàlla mës a yónni ci kaw suuf moo la gën. Yàlla na Yàlla gën a dolli tawféex ak mucc ci moom ak ñoñam, te mooy jullit yi ak ñi ko fekke woon te gis ko ca gëm ko. Yàlla na lépp sax ci moom ci barkeb ki nga xam ne mooy borom bindeef yi. Kon bu ñu taxawee tuuti ci baatub sahaadatul muridin, Fi amdaahi gayril mursalin, muy xasida yoo xam ne ab dollu la bu ñu boole lu mel ne miimiya, lu mel ne nuuniya, lu mel ne raiya ak yeneen i xasida. Nga xam ne borom Tuubaa bu fekkoon ne dañuy wax dëgg-dëgg sahaadatul muridin, ndax bi mu doonee jëmm ana lan mooy ruux gi, da ngay wax ne mooy xasidatu raiya, ndax ci la Sëñ Tuubaa sole dëgg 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 melaw mbindeef mi ñuy tuddee nit ci yi mu làmboo ci ak doyadi ak matadi diggante mag boromam ak i njuumte, ngir yël bu nag fas yéenee jàkkaarloo ki ko moom ngir mën a jàll fa nga xam ne fa la jàllukaay ba nekk. Ñi nga xam ne dañoo jaare ci ñoom te ñëpp war a jàll, lii dox seen digganteeg ñu jàll, foofu la leen sëñ bi fekk. Ngir gone gu ndaw boo ko bëggee musal da ngay yuug yuug ba tolloog jëmmam ngir jàpp ci wagga man koo yëkkati, te nga sut bàyyi baayam, sut bàyyi baayam. Melo woowu la Sëñ Tuubaa tagge xasida gi, ngeen xam ne ruux gi wax jëmale ko ci jëmm ba noppi ràngoo jëmm ji ne may jëmm ji, fekk na daraam nuróowul ak daray jëmm ji. Koo bëgg a dimbali dong moo la ko jaral, koy xettali ñu laxas koy buum ba war koo duma, nga dikk taxaw digganteem ak ki mu tooñ, yuug ba jàkkaarloog jumay talal sa loxo mu jaral la nga yuuxu ba xaacu ne ko dimbali ma nga tin ma ci. Mu ne la waaw yow, ndax yow doo tooñ, jige wooy ak tooñ, bëggoo ko gisoo ko, looy def fii? Nga ne ko xanaa bëgg ñu mucc rek. Mu ne la kon jaral na la nga ràngoo tooñam yii bay tudd ba mel na yaa tooñ ngir bëgg mu mucc. Nga ne ko waaw. Mu ne ko kon jëlal na ñëpp mucc, ah na ñëpp mucc, ah na ñëpp mucc. Kon ma nga loolu mooy xasida gi. Kon bi nga xamante ne nii andi na kàddu yooyu te mooy shahadatul muridin, Yàlla na ko saa borom dimbali ci darajay mbind mi mu bokk ci ñi gën a tedd ci ñiy liggéey yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ki wax wax ji nag mi ngi bàyyikoo ci li abdillahi taala, jaamu bi Yàlla bi nga xam ne du jëmale lennam ci lu dul aji kawe ji, wa qadimi rasulihi sallallahu taala alayhi wa sallam, sax rekk ci liggéeyal ndawul Yàlla li nga xam ne nii fu mu toll di ko ñaanal teraanga ak mucc. Kooka nag mooy Muhammad ibni Muhammad ibni Habibillahi hafisahu llahu taala, mooy doom di doomi doom di sàkku muccuk Yàlla mu kawe mi sax ci moom. Waaye mucc gi nag Yàlla na nekk fii ci àdduna, waaye na ko jox ak mucc gu muy musale ñoñam ëllëg yowmal qiyam. Wa wafaqahu, Yàlla na ko sa borom saxal ci lu nekk rek mu wut ko ca wute ko fam am. Tawfiq mooy wut mbir ba noppi ca wute ko fam am. Ku Yàlla defal tawfiq rek mooy foo sëgg rek dara ne fa, saa boo siggee siggaale dara, loolu mooy tawfiq. Wa tawalla, te it mu def ko mu nekk ak péeteem, maanaam doon péeteeg Yàlla, maanaam jël sa lépp jël Yàlla muy sa féete ba faf Yàlla def la péete péete. Man kat Yàlla laa féete woo, jox ko samay mbir ba faf buur bi def la péete, nga bëgg buur, buur bëgg la. Wa tawalla, loolu mooy ak péete. Yàlla na ko ko Yàlla defal, ca defal na ko ko, waaye Yàlla nañ ko defal. Mu ne dawan naha, boole na xasida yi nga xam ne da koo tudde sahadatul muridin fii maskanihi Tuuba, fii maskanihi Tuuba, ci dëkkam bii nga xam ne moom la tudde Tuuba, dëkk boo xam ne arasaha allahu taala, bokk na ci dëkk yi suñ borom jox kóolute ba lu neexul borom du fi am. Loola nag maa ngi koy ñaan bi jaahil mamduuxi sallallahu taala alayhi wa sallam, ci darajey borom tagg wi nga xam ne jëmalewuma ko ci kenn kurul jëmmam ji. Loola nag mi ngi amee ci aama ahada achara wa salaasi miati wa alfin, mu tolloog 1310.
ci gàddaay gi. Kooki nag nga xam ne ci gàddaayam googi ci la ñu andee limatuk at mii, moom day du dañ mukk di dooleel sama tagg wi ma jëma ci moom ci sama dëkk bi nga xam ne mooy Touba. Sax rekk ci jaamu Yàlla boo xam ne du jëm ci kenn ku dul borom subhaanahu wa taala subhanahu wa taala. Soril naa ko lépp lu yellul ci moom, moom aji kawe ji. Wa bi xidmatihi sallallahu taala alayhi wa sallam. Te du ma génn mukk ci toolub yonent bi nga xam ne moom rekk laa jël teg ko fi sama kanam. Kon nag wa minha bokk na ci sahaadatul muridin ñu dugg ci, te tur wi mooy raiyatu, mooy xasida gu ñu tëgg ci loyu raa mooy xarfu raa. Xasida googu nag wahiya haasihi mi ngi nii ci la ñuy bëgg a tabbi, Yàlla ñu ci Yàlla dimbali. Mu bee ko ci qalbi lahu fi itaabil jismi takraaru li annahu lil huda wan nuuru jarraaru. Qalbi mooy Ahmadu, cër bi nga xam ne génnul te du génn te des ci gis ku dul borom bi subhaanahu wa taala, xas ne féetewoo te du fa jóg. Koo koy sëñ bi ku mu ñeel xanaa ki ko moom, maanaam kii borom moom ñi amul kumpa xolub Ahmadu moom doon ko moom. Moo tax wëlbatiku na jàkkaarloog ak yeddeel fi xitaabil jismi ci jëmm ji mu bëgg ak yéegam rot ba set wicc ngir àgg ci àggukaay. Ki ko ci mën a dimbali nag mooy ki bind jëmm ji. Kon jaral na ma ñaar, texeg jëmm ji jaral na ma ma wuutu doon jëmm ji, waaye toroxlu gi ma am sama borom ak jaamu ko it jaral na ma rek ma doon jëmm jooja, ngir xam gi Yàlla xam ne kooku du Ahmadu, man xamee du man, waaye ma muñ ko jënde ko ngir bëgg texeg jëmm ji ak màggug Yàlla gi nga xam ne ni ab jaam fu mu toll war na koy nangu. Faf naa jël jëmm ji, qalbi, xol bi nga xam ne mooy Ahmadu, loxoo ñeel na ki ko bind. Wëlbatiku na fi itaabi di yedd bil jismi ci jëmm ju mu far woddoo ko def ko jëmmam, takraaru ci yedd ko yedd guy ànd ak sax di yedd. Li annahu moom Ahmadu, bu la neexee nga ne xol bi, ndax boo indee xol bi mooy firi ci jëmmu. Li annahu boo nee borom Tuubaa muy firi ci ruux. Li annahu moom Ahmadu jarraaru kuy sax di ñoddi la fu mu toll, lil hudaa ngir jëmale muriti ci ak njub, wa nuuru ak leerug borom bi subhanahu wa taala. Boo indee ci pirinu mbind mi mu dem ci pirinu jismiya, mooy yaluumu ma ngay yedd jismiya jëmm ji, moom yaluumu moom xol bi mi ngi yedd jismiya jëmm ji daban fu mu toll, fil juluusi ci toog gu mu toog, bila ilmin ci ñàkk tabbi ci xam, wala amalin ak ñàkk tabbi ci jëf, wa nafsu li ànd ak jëmm ji xarraaru ci ak war la koy jëme. Loolu mooy pirinu mbind mi. Boo demee ci ruux gi, yaluumu borom Tuba, yaluumu borom Tuba mi ngi yedd fu mu tollu jismiya ñi nga xam ne dañoo ànd ak moom ngir sàkku jëm ci boromam, war a yëkkati ko ba jeex tàkk dem ci kaw. Daban du ci tayyi du ci son. Fil juluusi képp ku nekk ak moom rek, saa boo bëggee tayyi jëm ci lenn lu jege toog, yedduk borom Tuubaa mi ngi tàbb ci sa jëmm ji. Salaaw mi ngi koy def ba léegi, Yàlla xam na ko. Yeluumu borom Tuubaa ak yeddam jismiya mi ngi tàbbi ci bépp murit boo xam ne dëggu nga jëm ci moom. Daban ba faw du ko wutal ab dik, du ko wutal waxtu. Fil juluusi bis boo bëggee tàyyi mbaa nga yokkat, bila amalin ci ñàkk Jublu ci ak xam, waxuma xam-xam de, ñàkk a tàbbi ci xamuk borom bi, wala amalin ak ñàkk rek jëf jëm ci Yàlla, wa nafsu, ndax li ànd ak yow bu la bàyyeek loola xaraaru rek mu yóbbu la ci ak war. Boo indee ci pirinu mbind mi, maazala du dañ moom xol, yaddu xuuxu di woo, wa yajzubuhu ak di ñoddi moom jëmmu, lil xayri jëmale ko ci aw yiw, wali sahaadati ak jëmale ko ci ak texe, daban ba faw, ndax wax wa moom xol moomu xaraaru aji saxaa kon la ca saxukaay ba ca du fa jóg. Boo koy indee ci pirim dëgg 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 ci ruux gi mooy maazaala du dañ moom borom Tuuba yadduhu di woo fu mu tollu taalibe bi ki sax ànd ak borom Tuuba jaayante ci muy dëgg ci moom, maanaam kàddu borom Tuuba mi ngi koy woo fu mu toll, du jóg mukk ci di ko woo. Waaye subuhu te buumuk Ahmadu kor na ci jëmmam, maanaam lu mu sori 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 mi ngi ci dattu borom Tuuba fu mu toll sëñ bi di ko jot lil xayri ngir mu tàbbi ci yiw borom bi subhanahu wa taala, wali sahadati ak li tax murit di murit ba tax mu jox boppam borom Tuuba ngir sëñ bi mën koo yóbbu foofu da ban loolu nag sëñ bi du ci jóg mukk ci àdduna. Wax wa moom mi man loolu te du ko def nag xaraaru mooy ki sax ci Yàlla te du fa jóg te du jege lii jëmm def muy ak mooy man gim ko man moo tax dafa sax ba sori lii ñuy def ba tax fu mu toll mu ñuy ñoddi ba noppi dañu woo diñu jëmale ci aw yiw aku texe, ndax dafa sax ca saxukaay ba radiyallahu anhu. Ah, dana pirit mi dana naqare yàgg gi, ndax dafa mel ne ñu ngi am yeneen yitte yu ñu war a dem, waaye rek ñu taxawandi fii. Bu fekkee xool nañu ca mu mën a nekk xasida gi ñu koy indi ñaari yoon ci bis bi, ndax rek mu mën a jeex balaa gàmm bi. Waaye yal nañu Yàlla dimbali ba nu xam ci bind mbind mi, maanaam saa bu jógee di jóg fa mu jëm, ñamu jëm, seenug mucc lam ko jaral ba mel ne ku muuroo seen mbalaan ca moom du ñooña, ñooña duñu moom, waaye nuru gi muy nuru lu nuroog ñoom ngir bëgg ñu aj ko ci moomeelam ndax ñoom ñu mën a mucc. Maanaam borom Tuubaa lim ñu jaral nun, maanaam moom lim ko jaral ngir suñu jëmm yi mucc, Yàlla nañ ko xam. Ku nekk rek fekk na la fa nga toll. Boo dee ginaar fekk na la ci kurkur ngir nga mucc ci siiru yi. Boo dee bëy fekk na la ci me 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 ngir nga mucc ci till yi. Boo dee bukki fekk na la ca na nga mën a waxe ngir nga mucc ci gaynde yi. Kookoy borom Tuubaa. Bu ñëpp muccee nag mu dellu doon ka mu doonoon ca kenn du ko fekk ca ka mu doon. Yàlla nañu xàmmee yooyu.